Agression li ko posé lenn rek la, muy chômage des jeunes. Boo leen xoolee fii ci Sénégal, 24% ci jeunes yi dañuy chômer, te loolu doxalul réew. Parce que tey ci benn xel bi Transforme Banlieue am mooy 10 personne, 10 nit jëm 50 nit, jëm 15 nit, fu ñu toog suba ba ngoon, pour ñun balaa ngeen fay jógee war ngeen fa wax li nga xam ne day jëriñ seen gox, wala aussi ngeen trouver fa solution boo xam ne yéen da leen di jëriñ. Loolu li muy tekki mooy waratuñu mën a toog toute la journée di wax lu inutile, waratuñu toog toute la journée di wax lu inutile, parce que li gën a sacré ci monde bii nii ñu toll, 21e siècle, mooy temps.
Ndax doomi aadama dañ ko moñ, dañ ko mooñaale ak soumission. Dafa soumissionné wu doomi aadama waxtu wu jot da ko yëg ci deret, parce que mooy sa cause nekk, moo tax ñu bind la. Mahatma Gandhi ñëpp xam nañ ko, liirkat yëpp xam nañ ko, benn borom xam-xam bu rëy la, dégg nga. Révolution Inde moom moo ko indi. Mën naa ne tey kuy borom xam-xam, kuy dégg nga kilifa ci àdduna bi, ngay julit nga dul julit, ngay philosophe koo mën a doon, te fekk ko ci jamono bi nangul nga doxalina. Te moom bi muy wax dafa wax ne doomi aadama buy dox sans religion, bu leen am ci moom yaakaar, dafay niroog gaal gu amul gouvernail, day mel ni réew mu amul constitution. Mooy doomi aadama buy dund sans religion. Nit il faut mu am lu mu gëm, moo xam chrétien nga, moo xam musulman nga, moo xam, mais il faut nga am loo gëm. Te jeunesse bi balaa ñu leen di tabax, dañ leen di tabax ci diine. Dañ waxante dëgg, diine nag nekk fi bés bu nekk ngay jullee ko war ak nangam nangam. Diine moral la, diine moral la. Te ñun gisuñ ci àdduna bi ku gën a efficace si tabax doomi aadama kër Muhammad Rasulullah amut, ak ku mën a doon ku gën a mën a tabax nit ku ëpp yonent bi amut. Kon nag lu ñu mën a wax banlieue transport waaye dañuy transformé, waaye religion mooy transformé doomi aadama. Il faut nit ki am lu mu gëm ba pare mu doog kaa gëmloo doomi aadama yi, parce que lekk naan sëy solo, bu fekkee ne loolu rek nga gëm, yaa xar yeeg nag yeeg bëy yéen a ci yem. Xar yi dañuy lekk, dañuy naan, dañuy sëy, dañuy solu, am na jabar, dañuy fiirante seen biir. Dégg nga, bu fekkee ne étage rek nga tabax wala kër, paxu kaña bi ak néegu ñax bi ak ni ko waxee kaafu ginaar gi benn la. Ndax yow sa étage bi lu muy rëy rëy rëy, pale maki bi lu muy rëy rëy rëy, lenn rek la mën ci moom, fegal ko taw beeg naaj bi ak poussière bi. Dégg nga, kaaf geeg paxu kaña bi, sa étage bi li mu lay jëriñ la leen di jëriñ. Kon kenn ku nekk aisé wu na ci li mu nekk. Léegi nag ñun lan lañ leen rawee? Mooy moral. Lan la ñu rawee? Waaw, lan la ñuy rawee bàyyi ma yi? Mooy moral. Nite doon doomi aadama. Doomi aadama nag mooy lépp lu am yàpp ak deret ak yax, waaye nit lañ soxla, nit, nit. Dégg nga, moo tax nag nit kooku ci boppam mooy kiy dépassé xalaat boppam di xalaat moromam. Loolu mooy foofu la nit di tàmbali, di dépassé sa bopp di xalaatal nit ñi. Mucc naa, damay kiy xalaat pour fexe nit ñi mucc, foofu la nit doog a tàmbalee. Mais nit ku ci sa figure bi nga taxaw am noppi bëkkan baat bët, non non, loolu rek figure la, loolu figure la, yaa bàyyi ma sax mu ngeen ko. Waaye nag di mucc naa fexe ba gaa yi mucc, xam naa naa fexe ba gaa yi xam, doon naa dara naa fexe ba gaa yi doon dara. Dégg nga, dégg nga, loolu ci la doomi aadama tàmbalee yëg boppam, ci la tàmbalee confirmer identité am en tant que doomi aadama. Ci la yonent yi nekkoon, suñ sëriñ su baax ci lañ nekk, kilifa yi, savant yi, intellectuel yu mag yëpp def dara ci àdduna. Bu yëguloon seen morom ne mu ngi dund ak ñoom, duñ def dara bàyyi ko fi. Kon nag nañu tàmbalee ci loolu. Te loolu la benn borom xam-xam bu rëy wax ne, ñu ngi koy wax l'homme fort mooy kan? Mu ne l'homme fort mooy koo xamante ne lépp lu mu am ci baax ba nit ñi di koy jéem, mu ngi gaaw a créer condition bu ko may ay moromam, bu ko def ay moromam, parce que am ni moom, xam ni moom, mën ni moom, dérangé wu. Te loolu mën naa wax ne moom mooy, dégg nga, gaa yi fi toog tey. Kon ay kilifa fi toog tey, ay borom xam-xam ñoo fi toog, ay responsable ñoo fi toog, dégg nga, ak noo ko mën a natt ci doomi aadama rek, man ñoom laa gis ne ñoo fi nekk. Te nag bu leen ci ut nit ñu bëri ñëw de, adduna bi yëpp minorité ko tabax, monde bi yëpp minorité moo ko tabax. Bu leen mës a yaakaar ne, dégg nga, majorité mooy génn ci banlieue bi pour liñ bëgg ñu am. Billahi, juróomi nit yu gëm li ñu dund mën nañ transformer banlieue bi Ci fexe pour calcul, pour natt na mbooloo mi gën a bëri. Bu ñu maye woon ceeb ak diwlin léegi, lii mooy social dëgg. Social dëgg mooy wax ak doomi aadama yi. Pyramide de Maslow, jàngkat yi xam nañ ko, économiste yi ñoo koy def. Man mës naa ko firi, dégg nga, maye papier yi, mais dinaa ko defaat. Pyramide de Maslow, dégg nga, ñëpp xam nañ borom xam-xam boobu français boobu. Bëri na lu mu wax, mais foo fekk lu baax, yonent Yàlla Muhammad nee na bu dee xam-xam yaa ko moom, jëlal nga jëfandikoo. Bul xool kooku lan la, bul xool kooku yéefar la, juif la, non non, bu ko lijjanti, jëlal nga jëriñoo. Moom bu soxlawul sa njëriñ ba tey baax na. Moo tax pyramide de Maslow, Maslow dafa expliquer fan la ñuy jaarale doomi aadama ba mu doon produit fini. Mu ne dundam mënut a ñàkk cinq barres yi mu rëdd. Mu ne bu njëkk bi mooy besoin primaire. Besoin primaire yooyu nga xamante ne mooy nit ki na lekk, na naan, na sëy, na nelaw. Muy fardul ay ni nga xamante ne kenn du ko def yóbbaale sa borom, sa morom. Boo bëggee sangu, yaay dugg ci biir douche bi sangu. Famille bi kenn du sangu yóbbaale ñi si des, kenn du nelaw yóbbaale ñi si des, kenn du takk jabaram ne ko sëyal ma pour ma am doom, kenn du déedéet. Besoin primaire yi moo nekk loolu, te loolu lu muy doon doon besoin primaire, yow moo la def li nga doon. Je pense donc je suis, dafa fekk yow sa sens yëpp di fonctionner, nga koy utiliser ak ci say capacité ak ci say qualité bopp. Ba pare goût bi nga koy ñamal sa bopp yow. Bu boobaa boo ma nee je pense donc je suis, ma ne kon nekk nga, léegi nañu ànd ma xool yow sa nekk, da nga ko war a confirmer ci société. Moo tax lu kawe ngeen di def, dégg nga, lu jéggi dayoo ngeen di def, te bu leen ci xaar kilifa. Kilifa ëpp leen yéen. Ay na kilifa yi ñëw, ñun kon duñu ay kilifa. Non, kon bu boobaa ñun xamuñu ñun li ñu doon. Na Sénégalais yi ñëw, na banlieusards yi ñëw, na doomi aadama yi ñëw la ñuy oo, mais ooxuñu benn kilifa bu ñu sut, parce que kilifteef idée la, te idée yi dara gënu kaa kawe. Nguur gaa ngi yuuxu ci état bi, ñëpp a ngi yuuxu ne démb rek maa ngi seetaan journal. Man li ëpp RTS laay seetaan. Xam nga lu tax? Programme mu état bi ci nga koy xam, li ak ci si yow nga xam lu ak ci siwut ci yow, booy kaas xam li ngay kaas lan la. Mais mënoo toog ignorer RTS te mooy sa télé réew. Boo yu bëri duñ seetaan RTS, buñ demee seetaan yeneen télé yi, fecc, woy, théâtre, saaga ay ndey, mais loolu yóbbul kenn fenn. Waaye RTS boo koy seetaan di nga xam programme président. Loo ko ba nit boo ko bañee sax da ko war a fisi. Boo koy contre nga xam ci lan nga koy contre, soo koy apprécier nga xam ci loo koy apprécier. Mais booy yu bëri tey RTS depuis xaw ma ñaataat lañ ko gëj a seetaan. Man de chaque jour RTS lay seetaan. Démb maa ngi dégg ñu ne 6625 jeunes nee nañ la ñu recruter pour ay formation. Est-ce que yéen jot ngeen?
Non, non.
Est-ce que dugg na Guédiawaye? Est-ce que dugg na ci banlieue bi? Mais loolu ñun bu ñu ko dégluwul woon, ñu wax ko par chiffre, ministre bi toog waxal ko boppam. Léegi ñun loolu est-ce que dinañ ko yëg? Buñ ko yëgee dinañ taxaw yëkkati suñu loxo ne ñun loolu nombre boobu nga wax ñun jotaguñ, te ñun ay jeunes lañ ci banlieue bi lañ nekk. Te bu ma seetaanul woon RTS du ma ko dégg. Ñu ne def nañ xaw ma 10 000 jeunes yoo xamante ne tamit ay recruter nañ leen ba am ñett ak ñeent ñu ñu wane comme preuve ne ñu ngi xëy sàngam biñ déposé. Est-ce que ñun jot nañ ci? Ñi ñu recruter, nan leen recruter? Kan moo leen jël? Recrutement bi kañ la woon? Mais loolu ñun buñ ko xamul, ndax mën nañ taxaw laaj suñu wàll? Kon boo bëggee yuuxu di kaas, li ngay kaas dañ koy xam, li ngay kaas dañ koy xam pour boo laalee mu dal. Moo tax il faut ñu góorgóorlu ci loolu. Te li sëñ bi wax léegi lu am solo la. Ñun nekkuñ fi pour xeexal opposant wala parti pouvoir. Ñun ay sénégalais lañ. Li ñu soxla ci boppam rek la ñu visé, mooy soxla nañ dund bu baax, soxla nañ nekkin bu baax, soxla nañ ku ñu gunge ñun jeunesse bi ci ku mën a doon ci tolluwaayam. Te loolu doole jooju état rek a ko am, te sunu alal la. Kon nag vigilance daf war a am, te vigilance mënool am te nit ñi daluñu.
Soobu banlieue nee na système boobu la bëgg a dindi teg fële. Aduna nag buur la, day tourné. Ñun bu ñu xamee loolu, ñun foog ñu jëlaat recul. Jëlaat recul bi mooy ñu jéem a concentré wu suñu bopp, jéem a concentré wu suñu bopp. Xam nañ nuñ koy defee, ragaluñ leen, tapetuñ leen, xam nañ suñuy droit aussi. Yaa ngi dégg dëkk bi fan yi, gis ngeen nu muy doxee, di taal, di toj ay magasin, di sàkketoo. Xam nga population bi, booy di dem di xeex.
Ku si dem kaso, barki yaa Rasulullah, duñ la fekk si. Man dama si xam dara. Ku si dugg kaso ak micro bi ma yor, kenn du la fa fekk naan la lii ak lële ak lële. Moo tax ma ne la, muy Macky Sall, muy Sonko, bu kenn nangu ñu naan dañ lay jógloo di la tàlloo ay pono. Sama waa ji, 10 ans maa ngi si. Li ma leen wax nii dama ko xam de. Te boo gisee ma engagé wu pour lii, newoon naa leen ale boo gis am na retour. Yàgg naa leen ko wax, gëmuñu ko. Te lii premier pas la rek. Man ak ñoom xamante nañ bu baax, xamante nañ bu baax. Te aussi foog ma sauver sama jeunesse, sauver samay gaañ, sauver samay yaay, samay papa. Loolu foog mu leer. Te loolu noonu nekkul ay caaxaan moo koy dindi. Foog ñu concentré wu suñu bopp, xam ne ale boo gis.
Di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, jégalu nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu suñu sëriñ, suñu sang Cheikh Aziz. Di sant mbooloo mi fi teew ñëpp. Mënuñoo lim ñëpp, mais bu ñu limee sëñ bi rek, jàpp nañ ni yóbbaale na ñëpp géew. Ñi ngi sant nag waa Transforme Banlieue, parce que ñun ay comédien lañu. Bi ñu ñëwee waxtaan ak ñun, ñu xam ne ñun tamit am nañ ci part de responsabilité bu mag a mag a mag a mag. Parce que lan moo tax ñu am ci part de responsabilité? Ñun ay porteurs de voix lañ. Dëkk fii nga xamante ne nii mënoo tudd banlieue te waxuloo ci Thiaroye Kaw. Loolu moom c'est impossible, loolu mënul nekk. Ñoom tamit bi ñu amee concept boobu noonu, bi ñu ñëwee waxtaan ak ñun en tant que acteur, en tant que comédien, en tant que tamit doomu gox bi, ñu ne pourquoi pas ñun tamit du ñu ñëw intégré ci biir mouvement bi nga xamante ne ni moom mooy Transforme Banlieue. Parce que li xew ci banlieue bi ñu ñëpp xam nañ ko, li xew ci banlieue bi ñu ñëpp yëg nañ ko. Léegi nag ñun duñu xaar état di ñëw di ñu ko defal, ñun ñoo koy defal suñu bopp. C'est parce que Wolof dafa ni bay si sa weewu tànk. Kon tey jii nii ñoom bu ñu amee initiative boobu noonu ñëw expliquer ñu, waxtaan ak ñun ci bopp, c'est parce que ñun am na loo xamante ne ni boo ñu ko waxee bu yenoo maanaa dañuy préparer pour dugg. Am na loo xam ne boo ñu ko waxee tamit yenuwul maanaa doo ñu si gis, parce que ay borom xel lañu. Parce que Yàlla bi muy wax sax borom xeli la waxal, yaa ulil albaab. Kon tamit ñii nekk ay xale, nekk ay comédien, ñu jiite leen. Kon lii suñu ñëwee dañoo war a ñëw, suñu ñëwul tamit war nañoo ñëw. Parce que même bu dul dara sax, même bu dul dara sax, ñun ci koñ bi lañ dëkk, ci koñ bi lañ dëkk. Kon xale yi kon tamit ñu am benn message boo xamante ne nii moom la ñuy sax, parce que ñun lépp lu ñu war a wax rek dañ koy jouer. Ñun lépp lu ñu war a wax rek dañ koy jouer, c'est parce que ay comédien lañ. Kon du ñu guddal wax ji, ñun ñu ngi ci biir, ñun ñu ngi ci biir. Te fu ngeen ñu woo ñu wuyu, c'est parce que sànnante wuñu ay xeer, taaluñu ay puno, defuñu loo xamante ne nii ku ñu gis danaan ah ñii kat dañoo violent. Non, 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 lépp rek ci esprit lañ koy teg. Waaw, tàccu leen lool, tàccu. Waaw, lépp rek ci esprit lañ koy teg ak xel mu sell. Parce que fii am na lépp, am na ay intellectuel, am na ñoo xamante ne ni ay rappeur lañu, am na ñoo xamante ne ni ay mbër lañu, am na ñoo xamante ne ay danseur lañu, am na ñoo xamante ne ni ay comédien lañu. Kon ñun bu ñu neexee ñu ne manqué wuñu dara, te réew wala koñ mënta développer sans culture. Kon ci culture boobu noonu la ñuy sukkandiku pour ñu def li ñu war a def. Duñu saaga, duñu taal ay puno, duñu def ay dara. Waaye ñun ñoo moom suñu bopp, ñoo moom suñu làmmiñ bi. Lu ñu neex lañ ciy wax te duñu déborder. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Benn jigéen ñemeetu fee takk cheveux, ndax jigéen gu fi takk cheveux kenn ñemeetu fee yor iPhone, ndax ku fi yor iPhone ngeen di yor seen moto di këf, ngeen di rayante seen biir. Te lu ma ci gën a métti, ay xale yu ndaw ngay gis ñuy tux bon, ay ku ci moytuwul bon, ku ci moytuwul sineebar. Buñ bëggee suñu Sénégal sakkan, ngir Yàlla nañ leen delloo suñu xel ci alxuraan. Ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku fi rey ñu rey la. Kon ma xam ne Sénégal dina bëri ay handicap. Kon ma xam ne foo taxaw bàmmeel lay doon.
Dëkk bu jikkoy soppeeku. Ñemetuma bàkkoo suñu gox, ñemetuma bàkkoo suñu dëkkuwaay. Ndax la gàcce ba gën a seet ñawteef dëkk na fa dootul. Ndax jotul ñu tuxu? Foo dem Ni Djiddah Thiaroye Kaw laa dëkk, ñi di la xoolee bëtu criminel. Am ñu dëkk di def ay crime, mel ni dañu leen a dig prime. Bi deret tàmbalee di walangaan ba léegi, rangoñ feragul ba léegi. Ndax jar na xale bi fi nampee bay fer? Am na ñu nekkoon suñu biir te nu ñu génnee àdduna neexul. Ku ci mel ni Michel, ku ci mel ni Modou Bey, ku ci mel ni Mbaye Bégué, barki Dembo Ndiaye, Assane Gueye.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kon lii moom moo nekkoon message bi nga xamante ne nii xale yi moom la ñu porté. Kon sëriñ bi, xale yaa ngi nii, tàccu leen, tàccu leen, waa tàccu leen, waa tàccu, tàccu leen. Kon waaw, xale yaa ngi nii, fii la ñu dëkk, fii la ñu juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu yaroo, fii la ñu jàngee théâtre, fii la ñu xamee. Ku ñu naw tamit fii la ñu nawee. Même bu ñu tukki woon sax, ak lu mu guddi guddi guddi, ak lu mu sori sori sori, fii la ñuy ñibbisi.
Salaamaaleykum. Bon, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp seen teewaay. Lu ñu fi taxoon jóg tey, Transforme Banlieue moo amoon point de presse biir Djiddah Thiaroye Kaw. Ñun ñu di coordonnateur Transforme Banlieue biir Djiddah Thiaroye Kaw. Tey ñu gis yu bëri daa xew ci dëkk bi ak yu bëri yoo xam ne banlieusards yi ñu ngi koy dund, ñu ngi wax ci ñoom loo xam ne nekkul ci ñoom. Mais tey banlieusards yi yeew nañ ba yeew boo xam ne dëkk bi fu mu toll ni ñoom toppuñu ko, ndax ñu ngi xool dëkk bi jamono yu mujj yi li fi am yëpp, benn gisoo ci benn banlieusard par rapport ak bee ba ñuy daaji Auchan yi. Boobu xiif moo ñu génnee woon, mais ku ci jaawale xiif moo ñu génnee woon ak bëgg a taal dëkk bi, yaa ngi indi sa erreur bopp. Boobu xiif moo taxoon banlieusards yi génn songu Auchan yi. Mais yow munoo wax yaa ngi protéger sa doom, protéger sa doom mu dem jàngi, protéger leen ma sa doom, nga bàyyi doomu jàmbur yi génn. Nga yuuxu ci dëkk bi ne nañ bàyyi autorité politique yi, homme politique yi ñu jàpp. Te ñaata nit lañ jàpp, ñaata personne lañ jàpp ci kii, ci manifestation yi? Waxu ci kenn. Xam nga lu ma la wax fii Sénégal, ku wax ñu ne fii nga far mbala fee nga far, mais dëkk bi da dul da ngay wàcc kii ñëw yéeg. Dëkk bi ay carte moo koy voté, te ñaari nit duñ dëkk bi. J'espère que Sonko ak Macky Sall duñ dëkk bi. Ñun am nañ lenn lu ñu war a réaliser, te élection yi des na 2 ans. Kon du Macky Sall moo ñuy sonal, mais du Sonko moo ñuy sonal. Mais actuellement banlieue bi fu mu taxawee, booy dañaa yeewu ba pneu yi ñu doon sànni, ñun ñoo koy récupérer di ko jëriñoo. Ku ci am sa kër sax, boo manqué loo ko tabaxee, pneu yi mën nañ la jëriñ, jox la système boo xam ne mën nga ko yëkkatee sa miiru kër. Mais yenn système yi lañ fi bëgg a dàq, ndax yooyu dafa doy. Ñaata nit ñoo dee? Le 29 ñu ngi woote waat, mais dootuñu gisaat kenn. Waaw, réew boo xam ne nee nga da ngaa bëgg a xëccoo réew, benn bureau ñaari drapeau. Ku bëgg a yor réew dina teg bureau ñaari drapeau. Loolu naka sénégalais gëstuwaat. Waaw, du lépp la ñuy wax, mais ñaari drapeau loolu mënul nekk ci koo xam ne da ngaa bëgg a yor réew, benn réew nga bëgg a yor, bëgg a yor ñaari drapeau, munoo yëkkatee ndoon ñaari drapeau. Kuy xeex drapeau am lay sauver. Kon Sonko na sauver drapeau Sénégal, bàyyi drapeau bee. Macky nag amuñu luñ koy wax, amuñu, ñoom ñoo xam lu ñuy def. Mais kuy ñëw président wala kuy nekk président ump nañu. Bu dee ñoom du ñu ay nit nag, ay rax lañ, ñu wax ñu nag ndewam dañaa xam ndax réew may awante la. Mais xam naa ni moom banlieue bi ñoo yeew ba yeew boo xam ne ku ci woote sa marché yaa fay dee, ndax munoo ne da ngaa bëgg a protéger say doom, bëgg a protéger homme politique yi, ñu bàyyi leen, yow ñun nga bëgg ñu rey.
Mooy question bu ma lay posé mooy lan ngay dénk ndaw ñi quoi, parce que dafa mel ni mouvement bi ci ndaw ñi lay viser, lan nga leen di dénk?
Mais jeunesse bi ainsi nii xasañ ba yeewu, ndax mouvement bi terewul kenn dara, ndax mouvement bi daa taxaw ba pare dem, am na lépp lu fu waay bëgg am nga ko. Tey boo amoon lu la métti mbala nga amoon looy dund loo xam ne métti na la, ndax bañul benn nit, xamul kenn, kenn xamul ku baax. Waaw, te ku bon tam daa xamul, xëy na moo tax xam amul ku ko indi, mais bu amoon ku ko gindi xëy na peut-être du nekk ci yoon boobu. Mais jeunesse bi yeew nañ, jeunesse bi ñoo yeewu ci boppam. Seen niveau yi ñoom, niveau jeunesse bi moo leen sut, du kenn ci ñoom ci kaw nag. Waaw, mais tamit état bi na xam ne ñun député, monsieur le maire ñu ko gënal. Député boppam la nekkal ensemble, mais maire ñun ñoo dëkk, da nga war a génn ci gox bi di dox di liggante gox bi. Djiddah Thiaroye Kaw daa soxla ay espace, te buñ ñu wax bu ñu dégg lii nañu am nañ centre culturel, loolu pantere sax moo ko ëpp bi nekk Gunaas. Waaw, nañ ñu fii am nay espace, gis nañ fi quartier yu am espace, quartier yoo xam ne ay doomu jàmbur a ngi fay dee. Tey koo ko wax ñun buñ fa demoon duñ fa mën a jàll, te jaa ngi fay jàll ci ay miir, xale yi ngi fay def lu nekk, ñun ni ñu ngi fay def lu bon lu nekk. Kon ñun soxla nañ benn Centre culturel boo xam ne fu ñëpp daw fa lañ ko bëgg a def, ñun ñi ñëwaat dëkk. Jeunesse Djiddah Thiaroye Kaw ñoo ko soxla. Fii ku pratiqué wul football rek amatoo dara looy pratiqué. Boo ko mënul da ngay gis booy bu am taayu basket mais gisul terrain bu mu ko defee. Ku am fooru handball bu sàndee xeer nga xam ne kii bu sàndee bal day dem, mais du ko def parce que amuñu ko. Mais ñoom gëstuwuñu. Benn 10 personnes ñooy complot di dem di jëli ci mairie bi lu ñu lekk, bu ñu demee ñu jox leen benn weer 150 000. Yooyu moo fi jeex. Yaa ngi yor des millions de personnes, yaa ngi lor ñoo xam ne xamoo ko, di lor say doom. Say doom bu ñëwee loolu la ñuy continuer di dem di daw peloton, di dem ci ñoom ñu leen di jox. Affaire yi moo jeex, nañ ko génnee ñëpp jëriñoo ko. Fii ñun dañ ko fiy bàyyi, ñun dund nañ suñu ngiiru àdduna ba xaaj bi dund nañ ko, xaaj bi dund nañ ko, lu ñu dese bëreetuñ. Kon lu ñuy xeex pour suñuy doom la ak suñuy sët, ci luñ jaar ak lu ñuy gis ci banlieue bi, loolu war na fi dañ. Te képp ku dëgg ci banlieue bi bala nga dégg transforme banlieue, kon yow de un yow bëgg nga banlieue bi transformé, mais amoo képp ku dëkk ci banlieue saa boo génnee lu ñu lay waxal ci banlieue bëgg nga banlieue bi transformé. Ton gis nga mbooloo boo xam ne mun na am na mébétu transformé banlieue bi, te ñoo xam ne ñi ci nekk cualquier, mais gëm nañu dinañ transformé banlieue bi te dinañ transformé banlieue bi. Xaaruñu mairie, xaaruñu kenn, dinañ ñëw yëkkati suñu loxo, dóor dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo, nga jot ko benn yoon.